Benn Sénégalais toog di tayle sañ-sañam ak moomeelam. Dañu bëgg Sénégalais yépp génn tuuru leen ci mbeddi Ndakaaru yi. Loolu lañ bëgg, na Sénégalais yi tuuru ci mbeddi Ndakaaru yi, na mbedd yi fees del, na ñëpp jubal ca tribunal, cour suprême ba nga xam ma ngay am ca corniche ba wetu hôtel Teeru bi, parce que foofu la mbir ma di xewe, te audience ba audience publique la, Sénégalais yi am nañ droit dem fa. Kon bu leen kenn tere, nañu bàyyi Sénégalais yi ñu génn seen kër yi. Ku war a demander permission, demander permission. Ku war a tëj sa atelier, tëj ko. Képp kuy élève wala ngay étudiant, na ñëpp jubal Cour suprême à partir de 7 heures, 8 heures, na mbedd yi fees dell, ñu jëm tribunal ba, parce que procès bi ku nekk am nga droit dem fekke ko. Liñ ciy teg rek ñun mooy bu kenn toj, bu kenn taal. Message bi Sénégalais yi war a jox seen bopp, jox ko waa àdduna bi, mooy ñu tuuru ci mbedd mi, wane ne li président Macky Sall bëgg a def kenn d'accord ci. Tàlloowuñu kenn, tojloowuñu kenn, parce que loolu la ñu bëgg a pousser pour def li ñëpp di njort te kenn du ko may. Li ñu bëgg mooy ñu àtte ci dëgg. Àtte ci dëgg nag, Sénégalais yi ñoo ko mën a exiger. Ña nekk ca tribunal ba gis ne mbedd yi fees na dell, loolu mooy message bu fort bi. Mais su ñu amee ay foyer de tension ñuy xeex, loolu la président Macky Sall bëgg, duñ ko ko may. Na mbedd yi fees dell, ñu jubal ñu ñëpp ba tribunal ba, ñu yegg, ñuy ñaan force de l'ordre yi bu ñu tirer benn force de l'ordre, bu mu tirer benn lacrymogène, bu kenn jaay doole. Ñuy lancé nag un message aux juges yi nga xam ñoo ba 35 at ci ginnaaw, waajuram wu góor Ali Siré Ba, moom la Abdou Diouf bëggoon a utiliser pour mu neenal candidature Ablaye Wade ginnaaw bi élection présidentielle yi 88 yi jàllee. Moom waajuram wu góor taxaw jël ay responsabilité ne Abdou Diouf du ma neenal candidature Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade am na droit nekkaat candidat, parce que xeexoo moo am, mais atte ci dëgg, teg ko ci yoon ba président Ablaye Wade amul déchéance bu nekk ci kawam pour mu bañ a nekkaat candidat en 93. Kooku ko defoon mooy waajur wu góor bu Siré Ali Ba mii nar a atte suba. Waajuram wu góor wu tudd Ali Siré Ba moom moo defoon loolu. Kon leer am na solo ñu fàttali ko pour mu taxaw fa waajuram wu góor taxawoon. Sénégal ñëpp tiit ne Abdoulaye Wade dina rëccu la nekk candidat ci ay élection. Moom mu jël responsabilité ne Abdou Diouf, sama liggéey du ma ko yàqate, sama carrière du ma ko yàqate ndax bëgg lu neex président de la République. Kon Ablaye Wade du ma ko tere nekk candidat. Donc li ngeen bëgg du ma leen ci fekk si. Yow commissaire du gouvernement boobu, moom moo tey moom lañ remplacé par l'agent judiciaire de l'État. La cour s'appelait la cour de sûreté de l'État. Kon nag tey yow Ciré Aly Ba, la sa waajuru góor defoon en 88, 35 at, tey yow la Sénégal gépp di déglu. Jëlal say responsabilité, waxal président Macky Sall ak agent judiciaire de l'État que li ngeen bëgg du ma ko nangu, damay àtte ci dëgg, dëggal li juge Sabassy Faye wax ca Ziguinchor, ñu delloo Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Bu ñu demee le 25 février 2024, Sénégalais yi àtte. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.